أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن قيوب. سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المناحي، تبت له من جملة الشقائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني الحلم وزدني حلما وحملا وأدبا وفهما. ربي لكسم العلوم نافعا واجعل حياتي من شقاء مانيا. اكسب لي الأسرار والخوامدا يا خير من كشف سرا قامدا. لجمع جميع ما تفرق خلدا قتي من الخير وصفي خلدا. لقلة تفكر أعظم يا ربي بكن وتعصما خلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خير كثيرا منك والخلاوة. بارك لي اللهم في القيات واجعل فؤادي وطنا آياتي. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي سوائر أبي مع القيوب. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي سوائر أبي مع القيوب. قبولا أكون تاب من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد من تكون برحمتك يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku dégg xasida googu xam ne xasida tuub la, xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind di si fàttali ko lu bare bari si jamono ji nekk. Waaye ku seen mbooloo mi nga xam ne ñoom waa toogal ñoo xam ne mooy mbooloo Sëñ Tuubaa, waa Touba Njang 18 safar, nga xam ne boo leen seenee rek sa xel mépp si màggal Touba ngay dem, ndax lépp mun am seen alal lu mu doon waajale nañ ko bisu màggal Touba. Te yaakaar naa ne bis boobu képp moo jar waajal. Waaye wàccaay bii ñu jëm nag daa nekk wàccaay boo xam ne dafa nekk wàccaay bu rëy. Ban wàccaay lañ jëm? Muy wàccaay boo xam ni yow ma Ashura lay doon. Yow ma Ashura nag xeexoo yu si am bari na lool, ban tànn ko nag kon ñoom xam nañ mbóot ma fa nekk. Léegi mbóot moomu fa nekk nag moo waral ñuy woote journée xasida. Si kaw sabab boobu nag ñu toog ak ay toogaay koo xam ni ñu bari si te xàmmee nañ leen lool si liggéey Borom Tuubaa bi. Kon ni ki ni njëkk a jox kàddu gi rek mooy ndax ñoom kat seeni mbir am na lu leen tax a jug. Sabab boobu ñu leen tax a jug nag dañuy laaj ban sabab la. Kon dañuy jox ki nga xam ni moo yor seeni kàddu di sëñ Xaasim mu présenté mbooloo mi fi xam ne moom mu toog ban mbooloo la ak lan mooy sabab bu woote bi. Bisimilah.
Jërëjëf borom Touba, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di tàmbalee ci xalifa général Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, mu uuf njaboot gi ba ci kanam ak kanam si barke Serigne Touba. Di leen sant yéen ñëpp bu ma jógee foofu, di leen wax ni ñun waa Touba Njang kuréel 18 safar ñoo xewle liggéeyal Serigne Touba lañ si jublu, muy journée xasida. Journée xasida boobu nag ñu ngi koy defee fii si Njang Xulle. Waaw, di si woo ñëpp, ñu ngi ciy woo ñëpp. Après danañ leen jaar ñoom ñëpp ci mun ñoo bind ñëpp, waaye jot nañoo bind ñoo xam, jot nañoo cité ñoo xam ne si nii bu boobaa incha Allah dinañ fa teew. Ñu ci dem nag di ci ànd ak waa kuréel bi yëpp, ñu tàmbalee ci jëwriñ Bas, boole ci jëwriñ Fallou, jëwriñ Paate. Wàllu organisation bi Paate moo ko yor, wàllum communication bi man maa ko yor. Bu desee ci wàllu organisation bi ñoom Fallou ak ñoom Seexu, ñoom ko ñoom Waxaab ak ñoom ñëpp ñoo ko bokk di tëyër. Mbir mi nag ñu ngi ciy invité ñoo xam ne si ñoom ñëpp bind nañ leen fii seen tur. Boobaa après bu si kanamee daal, bu ñu demee ba ñëpp jot, ñëpp ku nekk wax sa bopp ci li nga yaakaar ci jour bi, dinañ wax ñu ngi ci invité bu soobee Yàlla ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Xaasim si kàddu gu leer gi nga xam ne wax nga ko léegi. Sabab lan mooy sababu bis bi ba tax ngeen woote yow ma Ashura?
Sababu bis bi mu ñu wooteel ci yow ma Ashura, dañ ko bëgg a def fii suñu penc mi nga xam ne si Maam Modou Khoule, ku ko déggul xam nga ko. Moom moo nekkoon taalibe Serigne Fallou bii boo xam ne si nii képp ku nu waa Njang Xulle da nga ko xam. Moom penc mi. Bis bi nag ñu ngi koy sabab di ko def yow ma Ashura. Bis bi nag ñu ngi siy ñaanal suñu maam yi nekk fii yëpp, waa dellu yi nekk fii yëpp, suñuy mag ak suñuy rakk ak ñi nga xam ne si génn àdduna ñoom ñëpp, ndax fas yéene ñoo tàmbalee wàccee kaamil. Waaw, bu ñu wàccee kaamil fasal leen si ñoom ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp Yàlla yokk seeni leer fan tëdd.
Te yéex te yërëm leen te yéexee ñu. Waaw, loolu moom bokk na si li tax ñu gën a def bis bi. Waaye dundal Serigne Touba dafa baax si ab koñ, te ñun dañoo nekk si koñ boo xam ne si ku ko dégg xam nga ko. Képp ku fi yeewoo war na Serigne Touba Mbàkke, boo bëggul Serigne Touba tamit xam nga Serigne Touba fii ci dëkk bi, te yaakaar naa kenn bañu fi Serigne Touba. Kon bu ñu fi def journée xasida loo xam ne si mosu fee am, ñun ñu ko fi def, dañoo jàpp ne bis naka tey lay tàmbali, te ay ati ati si kanam bés bu ñuy dem day gën a yokk bu soobee Yàlla, parce que fii dëkk Serigne Touba la. Man dañoo jàpp ñun dëkk Serigne Touba la, ndax suñu maam moo ñu xamal Serigne Touba muy Mamadou. Maa ngi ko doon wax léegi naan taalibe Sëñ Fallou la. Kon xam nga ne ab taalibe Sëñ Fallou bu nekkee fii, Sëñ Fallou bàyyi woon lu bari ci loxoom. Kon bis bu génnee àdduna, ay ndaw yoo xam ne si bëgg nañoo baax te yaakaar nañu buñ jaaree fa danañ baax, muy ci xasida. Kon buñ demee ba jot a xam dara ci xasida, war nañ see ñaanal Mamadou, ñaanal ci Sëñ Fallou, ñaanal Serigne Touba, dundal bis bi mu nekk bisu xasida. Loolu dong lañ si jublu, di si woo ñëpp di dundal xasida yi. Xasida Serigne Touba lañ fiy dundal, def ñu fi daree caaxaan. Waaw, di ci wépp képp koo xam ne si murid nga rek, di am yëg-yëgu xasida rek, ñu ngi la si woo boobaa ci bis bi fii ci penc Baye Mbaye, Baye Modou Khoule, incha Allah. Mun tam xarit ba si bis ba si suba ga rek muy yomal xasru.
Di laajaat rek, ndax kuréel gi nga xam ne ñoom nga toogal, ndax ab kuréel wala ab daayira? Bu nekkee ab daayira, ndax am ngeen bis boo xam ne moom ngeen di daayira?
Kuréel gi nag moom ñu ngi koy fondé fii si Njang, ci dëkku Baye Modou Khoule bii. Waaw, muy kuréel boo xam ne si nii fi mu ne nii fekk na fa ab daayira, mook daayira bi ñoo ànd di liggéey Serigne Touba, ndax liggéey Serigne Touba liggéey Serigne Touba la rek. Kuréel gi yëpp ak daayira bi benn la. Am nañ beneen bis nag, waaye bis moom mënul weesu bis, te bisu xasida yi moom bis mënu koo gën a rëy. Waaw, am nañ beneen bis boo xam ne si nag ci kanam bu ñu fa yeggee dañ ko def, muy ci bisu safar yi la bokk. Ci jour safar am na beneen bis bu ñu fay dundal boo xam ne si nii boobaa tamit bëgg nañ koo dundal comme ni ñuy dundalee bisu xasida gi, mais yaakaar naa bisu xasida yaay bis gënu koo rëy, moom la ñuy waajal daal incha Allah, di ci woo ñëpp nag.
Bisu xasida benn bis gënu ko rëy, moom moo ni waajal. Kon bu ñu déggoo si kàddu yi, kon amoon na daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii si Touba Njang, waaye ñoom dañoo ñëw nekk Touba Njang 18 safar. Gën na ni nga xam ne moom mooy sëñ Xaasim waxee yow kàddu gi nga xam ne mooy kàddu daayira Touba Njang 18 safar, nga xam ne bis bi boo xam ne bisu xasida lay doon. Waaye lan moo tax ñu koy sabab pour def bi mooy ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo nekk fii si gox bi. Gox bi nag di Touba Njang, ñëpp xam nañ ko si dund sëñ Touba, ndax seen pësteef war nañ ko fu bare bare. Ñu tànn si yow Asura di bis boo xam ne dafa dëppook ay xew-xew yu bari si diine. Kon buñ ko fa dàkkee rek, dàkk nañ ko fu ñu ko war a dàkk. Kon dañuy dem si waaw organisation bi, ndax ku ne bis da nga ne organisation, te organisation moo yor bis, ndax dañuy wax naan an-nizaam nisfu xayaat, organisation mooy xaaju dund. Kon faaw ñu xam organisation bi. Sëñ Mor Talla la jox moo war lan mooy organisation bis bi, ndax day yendu, ndax du yendu, ak programme bi nu mu tëddee, ndax am nay añ, ndax ci sekki néeg njëwee nii moom bëgg nañ añ, ku ñëw tamit ndax da nga ndékki, ak lan moo war bis bi si wàllu organisation.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Barki borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli seen temb sangub sangi, di sant Serigne Touba, di wax jaaraam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, saa borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu maam borom Touba gépp. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall, saa borom yàggal ko fi ak mboolem njaboot gépp. Di ñaanal waa Touba Louga gépp. 18 safar Touba Njang, ku leen déggutit xam nga leen. Jëwriñ yi fi jaar yëpp wax lu am solo lool. Mu mel ne ñun dañoo ñëw si wàllum organisation, teewal fi waa Ahlu Café, teewal fi waa fondation And Jëf Serigne Saliou, teewaat si turu biir daayira bi ndax si leen bokk. Kon bis ba dañoo bëgg buñ xëyee ànd ko ak ñoom, muy wàccam kaamil ak njàngum xasida, tudd Yàlla. Te xam nga ne loolu ku ko def day lay murit, da nga leen berneel. Berne nag mu ngi tàmbalee si ban xëyee, muy maanaam la xam ni moom la murit di xëy ñëkk koo dugal si biiram, muy wàllum café. Ahlu Café nag ñoo ngi ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacke ibnu Sëñ Mudu Faati Xari, ñu taxawal ko fii si Touba Montagne, mooy xëy ànd ak ñoom ak waa Xidmatul Xadim ak waa fondation And Jëf Serigne Saliou, ñoom ñëpp dinañ fi teew. Bëgg nañ képp ku fi ñëw, boo ñibbee bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, da nga xam ne li xasida yellool ànd nga ko ñoom, muy xewal, muy berne. Ndax xasida moom képp koy jàng dañ laa war a di teral, ne la berneel fa nga toog sama xel di dal, ndax durus daa metti. Kon ab durus kat war naa am ko koy toppatoo si wàllum xewal bu baax a baax. Loolu daal la xam si ni moom lañ fas yéene tijjee ba si kanam, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf, ndax li mu wax moom yor na naññ. Kafe la ñuy ibbee, ndax kafe kase kase fa ngeen di yem wala am na leneen loo xam ne yéen koy waajal si bis bi?
Waa akasa, macha Allah, mu mel ne kafe gi da koy tijji rek, waaye am na ay xewal yu bari, ndax bis bu yendu la, sonne la.
Kon ku wax café da nga am loo ko booleel mu mën a téye doomu aadama bi. Waaye xam ngeen ni bu waxtu xewlu jotee muy 14 heures ban julli toog tisbaar pare, ay xewal dana am berne. Bu ginnaaw tokkusaan it ay café dana ñëw ànd ak yeneen xewal comme ni ñu ko daan defee. Lépp loo xam ne ni yelloo na ak bis ba dinañ ko def bu soobee Yàlla, ba képp ku ñëw rek bu soobee Yàlla da nga kontaan, da nga bëgg bu soobee Cheikh Ibra.
Café dana ñëw bu 2 heures jotee tamit. Sekki nekk ñëwee ni dana sant bu baax a baax a baax si wàllu xéwal ak berne. Ginnaaw tàkkusaan tamit café gi dana ñëwaat, ndax day ànd ak caaf ak beñe yu mel noonu.
Waa akasa bis boobu moom lépp loon am dañ ko ciy def, ndax amuñu bis bu gën a rëy bisub xasida, surtout laak yawmal asura di tam xarit ba suba sa xam si ne si leen tànn lim bi jàll ak bi du jàll. Kon Yàlla incha borom boole sax xaaj ba jàll. Kon mu mel ne lépp lu bis ba yàlla dañ ko si def, café ak meew ak ba si duteeg lépp lu mën a àndal rek di bégal ab murit wala ab taalibe des na ko def bu soobee Yàlla incha allah.
Def café ak meew ba si dute ba si was nag bu ko fàtte, ndax day reesal cere ji. Kon bu ko defee ñan ngeen si àndal si liggéey bi, yan daaya ngeen si àndal, ndax yéen waa Ahlu Café yéen yow waañ bi wala am ñeneen ñu ngeen ko àndal?
Waa akasa macha allah, loolu am na solo. Mu mel ne waa Ahlu Café dañuy ànd ak waa Xidmatul Xadim, ndax ku tudd liggéey si dëkk bi xam ne da nga leen mën a tudd, ndax ñoom it liggéey Serigne Touba moo leen yëkkati. Waa Ahlu Café liggéey Serigne Touba yëkkati leen. Kon ñaar ñu bokk yoon nag ñoo mën a ànd, te dañuy wax ni ñu bokkub teen ñooy laxasooy goj. Kon bis ba daal waa Ahlu Café dañ ko ànd ak waa Xidmatul Xadim taxawu wàllum organisation, maanaam mboolem xewal gu fa teew rek, mboolem murit bu fa teew rek, ñu fas yéene boo ñibbee kontaan bu soobee Cheikh Ibra.
Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen ni nga xam ne sëñ Mourtada waxee na ko si wàllu organisation bi, nga xam ne 9h lay commencé 12 xasaayit. Kon ba tey ba ñoo jàll si communication bi, dañuy jàll si secrétaire général gi nga xam ne sëñ Paate. Ñu wow ñu bëgg ko laaj sëñ Paate lan mooy programme daayira bi ak tamit daayira bi ni muy doxee, ndax daayira wala kuréel la, ndax am nay sàtt ak lu ngeen bëgg si jëm si bis bi.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Maa ngi ñaan sëñ An Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Di jiite sëñ Amsa jëwriñ xasida yi, di ziar bu baax sama sëriñ sëñ Alaaji Mbàkke. Waaw, maa ngi tuub baax ci li nga ma laaj si bisu xasida yi. Incha allah ñu ngi fas yéene bisu xasida war naa commencé 8 heures si suba gi, commencé ko jàngu alxuraan mi ba midi incha allah. Après ñu commencé kii xasida gi. Xasida gi nag wàllum durus bi ñoo ngi koy jox daara Yàlla bëtu maraaxib, ñoom ñoo yor wàllum durus bi ak képp koo xam ne duruskat nga, ñoo ngi la si woo si bis xasida gi. Wàllum kuréel gi dafa tëkkoo ak kii bi daayira bi, si daayira bi, daayira njàng bi mu ñooy àndi liggéey Sëriñ Tuubaa.
Dégg ngeen ni mu ko waxee, ndax woo ngeen ay jàngkat yoo xam ne ñoo leen tudde jàngkat yi mag wala ñi nekk si dëkk bi kese ñu waxee jàng?
Maa ngi tubaab bu baax si jàngkat yi. Jàngkat yi woo nañ sëñ Ibra Gueye, sëñ Ousseynou Gueye dana ñëw, sëñ Moustapha Ñing, sëñ Mamadou Joxaane, sëñ Mourtala Lo, sëñ Jil Dramé ak jàngkat Louga yi tamit woo nañ ci sëñ Youssou Bax Baxa, sëñ Ibba Akasa, mboolem jàngkat yëpp woo nañ leen si.
Jërëjëf si programme bi nga xam ne programme képp ko xam ne jàngkat yi mu woo, ñu xam ne kon bis bu mag la, ndax sëñ Ibra Gueye fu mu teewee, sëñ Ousseynou Gueye, sëñ Mourtala woo, sëñ Youssou woo Bax Baxaa bi nga xam ne mooy sama waay woo te nekk si dëkk bi, sëñ Ibba Akasa ak mboolem képp kuy jàngkat dugg sëñ Ousseynou Gueye. Kon yaakaar naa ne waaj nañ ko, ndax bis boobu nekk na bis boo xam ne bis bu wér, ndax yow moo aswaara sëñ Saaru Ba mi nga xam te ne moo bokk si ñun, wax dëgg Yàlla di ku mën a jàng tamit, moom day ñëw jàng si bis bi. Kon bis ba képp ku bëgg a dégg ak jàng xasaayit, ku bëgg a dégg jàng mu neex woo, na nga teewee ñëw te na nga guddee jóge foofu. Kon bis ba programme bu am njariñ la, ndax yaakaar naa ni yow moo aswa nekk na bis boo xam ni sunu boom da see boore yu bari, ndax sunu maam Aadama kat yow moo aswa lañ ko jéggalee. Yow moo aswa nekk na bis boo xam ni bis bu jar a bàyyi xel la. Ñoom nag buñ si dekkaree di si bàyyi xel, di si ñaanalaat kan sëñ Moo Cissé ki nga xam ne mooy jàmbaar gi nga xam ni yow moo aswa lañ koy ñaanal. Kon ñu ngi woo ñëpp, ndax ñoom kat seeni mag ak seeni maam dañuy ñaanal, waaye bàyyi ñu benn mbokk taalibe. Kon dañuy dem si kan si ku yow waaw communication bi di sëñ Bassirou Khouré, jànkut xasaayit nag ba noppi suufee boppam woo ànd ak mbokku taalibe yi den tete si xasaayit borom Tuubaa yi, nekk nag sëñu daara te xayukum man ta'allama Qur'aan wa 'allamahu. Kon yaakaar naa ne bokk na si ñi gën si nit ñi. Kon nan koy wax mu wax ñu communication bi, ndax am nañ si ndigal sëñ Mouhamadan, ndax communication bi ndax jaar na si mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk si Louga, ndax communication bi ndax mbokku taalibe bi dégg nañ ko.
Bisimilah, barke borom Tuuba. Yaa xayra munzilin waqaabi albala wa xayra munzilin xaba basmala.
Barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di jiital siyaar bi Sëñ Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi. Sëñ Cheikh Jëmb Fall noonu lañ koy ñaanle. Di jaar fii ci Louga, di si jiital Sëñ Mahmoudan mi nga xam ne moo fi nekkal borom Tuubaa. Waaw, di siyaar Sëñ Abdou Fall mi fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem mbokk taalibe yi. Buñ duggee njang dañuy siyaar borom dëkk bi rek, mooy fii jotaay bi amee. Waaw, di siyaar mbokk taalibe yëpp. Waaw, suñu Xaadim, li nga laaj am na solo lool. Yow ma Ashura a, waaw, ku ko déggul rek maanaam xam nga ci lu baree baree bari, ay xew-xew yu baree bari, jëru sax ñu ciy détaillé. Waaw, dañuy ñëw rek ci li nga ñu laaj, muy wàllum jàllale gi ci bis bi. Waaw, njort nañ ni yaatu na lool lool lool. Waaw, ndax yaakaar naa sëñ Xaasim mi bu dikkee dana ci lim communication ak ñi ñu koy yëgal ak ñooñ. Waaw, comme ni sëñ Paate limee, yaatal nañ ko ci jànkat yi, ku mel ne sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Jil Dramé, sëñ Ousseynou Gueye, mboolem jànkat Louga yi nag duñ lim, buñ limee rek dañuy juum. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo, bàyyuñ kenn, képp ku dégg kàddu gi, bis bi sa bis la.
Ndax am ngeen si ndigal sëñ Mouhamadan laataa ngeen ko dox, waaye ban ndigal ngeen si am? Ndax kat ay taalibe kat du def wudul ak ndigal. Ban ndigal ngeen am ba tax ngeen def bis bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Ak kër moom boo cay dugg daa aajowoo nga jaar ca bunt ba. Waaw, alxuraan sax wax na ko. Waaw, sëñ Mahmoudan am nañ ci ndigalam bu wér. Waaw, ndax lii tamit boo ci laajul ndigal sax mu doy, ndax ndigalal sëriñ bi la. Sëñ Tuubaa nee na kenn ku nekk la nga baaxle laa bokk ak yow. Waaw, lii buñ ci laajul kenn ndigal am nañ ci ndigal, muy bisub xasida, bisub ñaan, comme ni ko Xaasim waxee, dañoo woote ngir ñaan. Waaw, ndax bis boobu wax nañ li ciy xew bari na lool, jar na fanaanee ñaan ba fajar suñ borom boole la si ñi jàll, ndax ñun mooy sunu at mu bees. Kon buñ koy dundal yaakaar naa ni sosuñu, kon dañoo sof. Waaw, sosuñu, dañoo sof. Waaw, am nañ ci mbooleem ndigalal kilifa yi, mën naa wax loolu, ndax sëñ Mountakha lii képp moo ko ñor. Yaakaar naa ñi ngi waajal premier muharram bi mu woote.
Ndigal lépp lu baax ndigal la. Si loolu ba tey ñuy jàll si Xaasim. Sëñ Xaasim moo yor kàddu daayira bi. Ñan nga fas yéenee woo tamit si bis bi ak yan daayira ngeen ko bëgg a bokkal? Ndax yaakaar naa Louga daayira yi bari na lool, ndax daayira yi teewee nañ ko bis bi ak yan daayira ngeen si woo?
Ñu ngi delloo ziar bu wér. Waaw, yoon la nag, ndax mbir moom yaakaar naa ne bu dee lu baax la, boo ko xewlee da nga ko bokk ak say ñeneen ñoo xam ne si dañoo bëgg lu baax ne yow. Waaw, bu ñu demee ci wàllu organisation bi, ñu ngi ciy woo waa Ahlu Café bu montagne ak waa Ahlu Xidma. Ñoom moom xanaa nag Louga yëpp xam nañ leen, ku wax ci wàllum Serigne Touba daal yaakaar naa ñoom ñoo fay jiitu, boo fa wowul sax ñu ñëw fa. Kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Yéen woo ci invité yi lu bon ci li mel ne ci wàllum jàngkat yi, ñu ngi woo sëñ Ousseynou Gueye. Sëñ Ousseynou Gueye tamit xanaa ku ne xam nga ko. Waaw, ci liggéey Serigne Touba la bokk. Ñu ci woo sëñ Ibra Gueye ak sëñ Mourtala Lo ak Moussa Niang ak sëñ Moussa Niang Koul, ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax a baax. Ak Iba Kasa, Iba Akasa moom ku ko dégg xam ne Louga la dëkk, ñun waa Louga yi war nañ kaa mën a xam. Jàngkat bu mag la bu mën a jàng, ñu ngi koy woo ci bis bu soobee Yàlla. Di ci woo waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddus, di ci woo Saliou Baar, moom it ñun ñëpp war nañ kaa xam, suñu dëkkandoo la bu baax. Waaw, ñu ngi ko si woo moom it. Di ci woo waa sif waa daayira Jaalibatu Maraaxib, ñoom comme ni ko sëñ Paate waxoon rek, moom lu jëm si wàllum durus bi ñoom ñëpp ñu ngi koy bàyyi si ñoom, ñu ngi koy bàyyi si waa Jaalibatu Maraaxib. Kon ñoom daal yaakaar na ni ñu war a jiitu si bis bi tamit si lañ bokk. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Di ci woo waa daayira Mborom Diop, ñu ngi leen si woo. Di ci woo waa daayira Kër Ibra, ñu ngi leen si woo ñoom it bu baax a baax a baax. Dem nañ fa baax ba teeru nañ teeru bu rafet, maag sëñ Basiir mi ñoo fa demoon. Di ci woo waa daayira Kër Mayib, ñoom ñu ngi leen woo ci bis bi. Waaw, di ci woo waa daayira Sifaawul Xal bi, dem maag Paate mi ñëpp jëruñ Paate ñoo fa demoon, ñoom ñu teeru ñu teeru bu rafet ni ñu bu soobee Yàlla dinañ fa teew. Di ci woo tamit ku mel ne sëñ benn waxtaankat boo xam ne si ñoom koo xamul Sénégal dégg nga ko. Waaw, koo xam ne si Sëriñ Saliou ko yaral boppam, muy sëñ Amsatu Jaxate, ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di am yéene mu ñëw fi bu baax a baax a baax a baax, ndax moom yaakaar naa ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa lay dox moom it, ñu ngi koy fi woo bu baax. Ak jànkatu Louga yi tamit mënuñoo lim ñëpp. Waaw, ndax am na ñu jox ay invitation yoo xam ne si mun na Sëriñ Tuubaa ba léegi noteeguñ leen fii, ñoom ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, mag moom ñoom it ñu si Ousmane ak mooy waa daayira bi nekk kër sëñ Mouhamadan, ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax a baax. Kenn ku dégg kenn beneen daayira bu mënta dégg sa tur fii rek dañ laa bindul fii, mais invitation yi moom jox nañ ko daayira yëpp, daayira Louga yëpp ñun ñëpp ñoo ko bokk liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi si woo ñëpp bu soobee Yàlla.
Ñoo déggandoo noonu kàddu yi, di kàddu yu rafet, di kàddu yoo xam ku dégg xam ne ay kàddu murid la, nga xam ne kenn ku nekk jël na kàddu wax ci bis bi. Bis bi nag dara da ko woo lu dul ñaan Ak ñaan lay doon. Adduwaaw nag sira muminin, ñaan mooy gànnaayu murit. Kon yaakaar naa ne murit moom mooy julit, ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ko si kat si wakkaana xaqan mu'min muslim muhsin, nga xam ni kenn ku nekk baa ngaa doon mu'min faa nga doon muslim, baa ngaa doon mu'min faa nga doon, baa ngaa doon muhsin ba faa nga doon mu'min, di ay place yoo xam ne kenn ku nekk war nga faa aw. Léegi nag nga xam ni bisu xasaayid ñu koy def si yawma Asura, ñan ñoo koy def? Waa 18 safar Touba Njànxuwe. Ñu ngi si woo ñëpp nag, mi ngi commencé 9 heures suba ba fi ko suñ Touba yema rek mu yem fa. Kon bu kenn ñëw di yàkkamti baa nga ñëw toog si biti, si biir baas bi soxla mbokku taal bi yëpp ñu fas yéenee duus jàng Alxuraan. Kon ñu ngi koy yëgal waaw gi yëpp, ñu am si ndigal kan sëñ Mouhamadan Mbacke ibnu sëñ Mouhamadou Mourtada ibnu Xaadimu Rasuul. Kon yaakaar naa ni woote baa ngi noonu, woote bi nag bàyyi ñu kenn, Tijaan, Murit, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, bàyyi ñu kenn. Képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah ashadu anna Muhammadu Rasulullah war na si bis boobu, ndax yow ma Asura kat war na ñu di si ñaan, war na ñu si sant suñu borom si nga xam ni ndax at mu jot beneen at a ngi ñëwaat. Kon suñu borom bu ñu mayee ñu yeggale at mi si jàmm, dugg si beneen at mu bees, war na ñu sant ko suñu borom te ñaan mu may ñu yeggale at mi. Kon waa daayira bi yëpp ñu ngi woote di ñaan nag suñu borom may ñu yegg fa, ndax kat ku ni ñaan ñaan képp moo am kàttan te mooy doole. Kon ñu ngi woo bis baa ngi fii si Touba Njang ngay amee, yow ma Asura ngay doon, bis ba 9 heures ngay commencé di ñaan mbokk teewaay mbokk taalibe bi yëpp. Jàngkat yi nag yum nañ ko bari na lool, waxtaan ba tamit ka koy def mooy sëñ Amsatu Jaxate, te yaakaar naa ne képp ku dégg sëñ Amsatu Jaxate xam ne waxtaanam kat jar na soo daal weñ di dox ba mu jeex takk ndax dégg ko ak kàddoom. Kon yaakaar naa ni bis baa ngi noonu, bis bu jara waaj la, na muy na coogi muy ta lool, te kuy ñëw ñi ngay ñaan wax nañ ko waxaat ko, bu toog si biir baas ba da nga dikk toog si biir baas ba duus xasida Sëñ Tuubaa yi, ñu ànd ko waa daayira Jaalibatul Maraaxib ak waa daayira Majmahun Nurayni ak waa daayira kër Sëñ Mouhamadan Mbàkke te sëñ Leyti jiite ko, ak waa daayira yi nga xam ne ñoo nekk si wér yëpp. Bàyyi ñu nag njang daayira njang mi nga xam ne moo nekk seen wet, ndax ñoom kat ñoom ak ñoom ñoo bokk bis bi, waaye bàyyi ñu waa Safinatoul Amaan, bàyyi ñu safaawu xar bi. Képp koo xam ne yaa ngi yëkkati micro di jàng war na la si bis boobu. Képp koo xam ne yaa ngi kuréel war na la si bis boobu. Képp koo xam ne yaa ngi dund xasida Sëñ Tuubaa yi, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, war na la si bis boobu nga ñëw sant leen Sëñ Tuubaa, ñëw ñaanal leen seen i mag ak seen i maam ñi nga xam ne ñoo fi jóge woon ak seen i waajur yëpp. Kon wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kon nañ dëj kàddu yi foofu, ñu jub xasida ñu tàggatoo.
ضم النظام إلى شعي شهاب غدا ولا تردنه يا مجيب الخلل سواك لم أرجو في سر وفي علن بحق وجهك أقه للرجاء أنا لي يا رب كن لي وقل لي بردا غردي وما التمس بجاه المنتقى أن لي صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنظم أفضل الرسل. صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنظم أفضل الرسل.